Gaañ yi, ndax ñun ñi ngi defar ay diggante yu yàqu, ñu ngi koy defar. Bu njëkk ba mag ñi dañoo yoroon ndox di ko sotti ci safara. Léegi xam nga lu ñu yor? Essence. Kuy wal, kuy ëf luy tàkk, bëgg mu fay, nga sex essence. Waaye kii du sama waajaa. Mu sax essence di ko wal, lu muy def?
Gën a boy rek.
Gën a boy. Nañu defarante, nañu dimbalante. Diggante yaa ngi yàqu te seytaane rekk ko yàq ak bakkan. Diggante yépp yàqu na, mais seytaane ak bakkan rek moo ko yàq, du leneen. Bu njëkk ba nag, bu histoire, bu problème masaana am, Yàlla wàcce ci saasa na mu setale woon Aïcha. Waaye malheureusement, mais heureusement, yonent bi ëllëg la ko Yàlla wax. Ah waaw, asiyaay moom dafa war a ñëw. Gaa ñi, jotaay boroom xam-xam bi nañ koy fekke. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni: kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban aw muttabian wala takun lil xaamis fa tahlak. Nee na boo jàngul, jàngale woo, jàngoo, soppal ñi am xam-xam te topp leen di fekki fi ñuy waxee xam-xam, ndax nga mën a jariñu. Du dëgg? Yow jàngatoo. Damay wax ni ñetti xam-xam moo am. Xam-xam bi nga xam ni danga koy fàggu, sabab lu ko ba xam ko, nga dem jàngi ko, ñu jàngal la ko. Ak xam-xam bi nga xam ni yaa koy jàngal sa bopp, te mooy recherche. Dangaa soxla dara, dugg ci Google, léegi nga xam ko. Ak xam-xam bi nga xam ni Yàllaa la koy solal boppam, xamal la ko. Ñett yi moo am: bi ngay jàng dem ñu jàngal la ko, ak bi nga xam ni recherche lay doon, yow yaa koy jàngal sa bopp, ak bi nga xam ni Yàlla moo la koy xamal, jàngal la ko. Daloon na Xadir ak yonent Yàlla Muusa, ci ay seconde mu semmal ko. Kii di nabi, kii di tabaarakallaahu. Kon nañuy fexe bay fekke jotaayu xam-xam yi, jàngaat mbindum mag ñi, rawatina mbindum Maam Seydi Hadj Malick. Moo ñuy jariñ, moo ñuy jariñ. Bi ci topp, ku ci amul ngant fii dana jafe, waaye foo amee occasion na ngeen fexe bay julli ci mbooloo. Bokk yi, julli ci mbooloo dafa rëy, parce que yonent bi nee na képp koo xam ni jéggal nañ la ci biir mbooloo mi, nee na dinañ jéggalaale mbooloo mi yépp. Kon nañu julli ci mbooloo. Gunge ku faatu moom, gaa yi duñ ko def, ñi ko ñemee bariwuñu. Ku ko ci defit, ñàkk pexe tax nga def ko.